Mais dañuy bëri aussi pour tey ay teraanga ëllëg. Man tey man loolu mooy sama objectif, parce que tey dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo topp si man.
Surtout. Yàlla na Yàlla may teraanga. Waaw.
Xam nga, yaakaar si man.
Waaw.
Ma nekk soutien de famille, nekk taaw. Xam nga, lu bari tegu sama kaw.
Lu bëri war la.
Waaw. Kon taxawaalu waruma, caaxaan waruma.
Déedéet.
Mukk.
Kon dama war a xool sama bët teg ko fu kawe, parce que dama war a egg au sommet, parce que dafa am ñu sonn si man.
Yàlla na Yàlla àggal fu au
Macha Allah.
Allahumma amin.
sommet. Yàlla mën na ko, Yàlla nga def.
Vite fait bien fait.
Huit.
Gars yi waxaguñ lu leer la léegi de.
Gars yi, ah waaw, maa ngi toog di xaar de, déglu.
Koy déglu.
Waaw, ki ma la am boole rek.
Fils de Sadio fii la toogoon, nee na bëggu la.
Sadio ban simbukat wala?
Fils de Sadio, non, non, Fils de Sadio mbër mi daan kéwél.
Kooku xaw ma ko de, man Sadio simbukat laa ñu xam.
Non, non, Sadio mooy papaam.
Waaw, man boobu laa xam.
Fils de Sadio bi daan kéwél, xamoo ko?
Xaw ma ko de.
Fils de Sadio bi daan caatu kayre, xamoo ko?
Xam nga ko yaa ko gën a xam.
Xaw ma ko. Am naa droit.
Moom non, fii la toog, moom nee na bëggu la, nee na dalaa dépassé.
Waaw, comme kay jeex na, jarul sax nga may wax ay waxam. Man seetaanu ma ko sax.
Léegi yow koo xam yow? Yow koo xam?
Mais gis nga vidéo yi.
Seetaanu ma ko. Yaa ma ko wax.
Mais gis nga vidéo yi.
Billaay wallaay, yaa ma ko wax, billaahi.
Waaw, léegi yow koo xam, yow koo xam yow?
Ku ma xam wala ku ma laam booleel?
Yow waa ku la làmb boole rek.
Waaw, ñi ma laam booleel bëri nañ, samay morom ñi ngi fi amul
Comme.
Comme kan, comme ñan?
combat. Ñaabu ndaw mi ngi fi, amul combat.
Gay na gu mer.
Ñaabu ndaw mi ngi fi, amul combat.
Kii ñaa ndaw diisu su moom tamit boobu ba léegi muy ñaa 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 ñaa.
Est-ce que ñaa bu ndaw ten koo bàyyi rek, xool leen.
Ah.
Ñaa bu ndaw saa soxla na ndam de.
Ñaabu ndaw amul combat. Caatu Yoff amul combat. Ñi amul combat bëri na.
La ilaha illallah.
Caatu yow moo avancé moom bu ñëwoon noo dugg seen kër doo ko dugal.
Tapet boobu dëkk Parcelles, ñu dóor ko mu nuuru di daw góos ba daal, amul combat.
Kan la? Ko kan la?
Kii Anaconda.
Kii kan? Non, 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 Anaconda nag tamit nag kooku nag du ragal, bàyyi leen jàmbur nag.
Amul combat.
Dégg naa Cheikh Super Jamono tamit di wax ci moom.
Ah, ragal la kay.
Xam nga naan buñ ko fay xaalis mu jël ko, mais tamit
Anaconda boo xam loolu du làmb.
Waaw.
nag.
Làmb la kay.
Ah, bu dul làmb kay waxal ne ma du làmb.
Làmb la kay.
Waaw, gënuma baax palmarès.
Non.
Làmb la sax.
Ah, ñi ma daan ay champion laa bëreel, daan leen.
Làmb la sax.
Amaguma defet, benn defet laa am. Cheikh Super Jamono moom ma ko jox par avertissement.
Waaw.
Waaw.
Ah waaw, mais tamit.
Làmb la.
Làmb la moom ñaar.
Mbacke Faye.
Waaye ban Mbacke Faye?
Ah mais tamit ban Mbacke Faye? Mbacke Faye mel yu mbërë.
Waaye xaw ma Mbacke Faye, bëriwuma ak Mbacke Faye de.
Ah mais tamit nag.
Dégg nga li ma la Anaconda laay bëreel wala ñu amul combat, ay Caatu Yoff, Ñaabu Ndaw ñooñu laay bëreel, Caatu Daawda Fall.
Est-ce que ñooñu dina la jël tamit nag?
Waaw, bu ñu ma jël ma toog xaar.
Te Daouda Fall moom gëmu ne dina la jël.
Bu ñu ma jël ma toog xaar. Man sama avance boobu ba léegi bàyyi ma wutal adversaire, mënu ma am adversaire. Bu ñu dem xooli wax la vite fait ngay dugg fii la xarit jaar ak fii la.
Kon yow pare nga pour Prince Lac de Guiers bi nii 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 nii.
Non, pare na. Man xale bu ndaw laa. Làmb mooy sama métier, damaa bàyyi lépp ngir làmb, defatuma dara ngir làmb.
Ngir làmb dëgg la. Waaw.
Waaw, entraînement laay def, tëdd, moom lañ ma sas. Man normalement su ma amoon lu ma gënal, chaque weer damay bëre.
Waaw.
Su amoon lu ma gënal, chaque un mois damay bëre.
Tey nga pour nga mën a dabu li sa waajur def si làmb.
Pour ma voilà, très bien.
Waaw.
Man sama papa moo tax may sonn si làmb, moo tax may bëre. Man opté mu woon làmb sax. Boo xoolee yéex naa sax kii ay làmb ak yooyu. Mais doon jàmbaar, doon gaynde, doon vainqueur moom indi fi ma nekk. Gis li sama papa daj si làmb, moo war a ñëw jël rêve boobu, loolu ma indi fi.
Dëgg la. Te làmb fay ko nga bëgg a ñëw fayal ko nga bëgg a fayal ko bor bi.
Waaw, loolu ma indi fi. Billaay wallaay, loolu ma indi fi. Man làmb naa ci doon champion. Xaalis bi dégg donte dëgg la, bu kuy liggéey xaalis a tax, mais billaay wallaay, làmb bu amul woon dara dama siy dugg, parce que deret bi deret la, dafa ne si man quoi. Man maa bëgg làmb. Loolu moom ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ ko. Bu làmb amee làmb damay dem ba tey cat, damay jël samay matériel sax di ko jaay ngir làmb.
Ngir làmb.
Waaw, man comme làmb daf maa war a fay quoi. Te pour làmb fay ma nag, faa mu jël champion yi ñuy wax nii mun dañuy génn si télé naan aw ma combat, diw daf maa ragal, diw daf maa ragal, te ñoom dañu leen di seet leen jox ay combat ñuy bañ. Te bu ñu génnee si télé bi di rëy làmmee di wax nangam nangam.
Waaw, loolu aussi bëri na ci mbëri de grand da ngay gis mbër bu ñëw.
Te yow da nga ne làmb làmb ngay def, moom ngay liggéey moom, maanaam loolu man góoma loolu quoi.
Waaw.
Si ngay liggéey ñu fay la xaalis nga la jëlal nga ne damay xool lu ko gën, loolu amul fenn.
C'est dommage.
Bu dee làmb mooy sa métier, bu ñu seetee jox la avance ne la yàgg diw, te leer na la kii rawoo ko, mënoo ko jël ko ngeen bëre quoi. Man loolu laa gëm si làmb. Man làmb damaa gëm ñi nga war a daan ngay daan, ñi nga war a daan doo leen daan.
Doo leen daan.
Su ma jëlee adversaire sax nga ay kii dafa diis ak dafa lii, man gëwuma loolu si làmb.
Mais ñaamu ndaw quand même man poids bi laa si tiit.
Waaw,
Waaye ban poids?
Waaw.
Ñaabu ndaw li ñaa ban poids?
gis na de.
Ñaabu ndaw Cheikh Super Jamono ko poids foofu.
Ah, ñaar diis na de. Borom Maroc.
Billaay walaay, Seex ko gën a diis téeméer yoon, téeméer yoon.
Borom Maroc.
Ñaabu ndaw, barke Sëriñ Fallou Mbacke, su ma ko jàppoon ngeen ne du mbër. Billaay walaay, bu ñu tëjoon enceinte ma ak moom biir arène nationale ngeen génn si moom.
Mbër la de.
Man laa wax.
Saa dafa jóge ci ñaar defet yi ko metti sax.
Yow man jël yi ñu koy daan, man yooyu bu ma doon bëre ñooñu, buñ may bu fekkee dañ may daan sax, ku ne di nga naan ndox ñëwaat de.
Ama neex ka daan de.
Ñu bëreel ñëpp ñu ko daan ay jël yooyu noonu, ku ma si doon bëreel, bu fekkee di nga ma daan laa la wax, di nga naan ndox ñëwaat.
Waaw.
Lii kay maa la ko wax.
Ok.
Amaana làmb ji moo am ay à part ñooñu ñooy samay adversaire.
À part ñooñu.
Kan moo fi samay adversaire? Boo xamee samay adversaire yi ma war a bëreel, limal ma ko.
Moom Petit Lo du combat.
Xaritam la.
Ah, sa gaañ la.
Petit Lo xaritam la, waaw.
Ay doom lay leen ay ndey dikkee.
Waaw, xaritu Petit Lo de.
Waaw, mais bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Déedéet, sa xarit la, du ngeen bëre. Lamb boole na mais sa xarit la.
Bu ñu làmb boole dañuy bëre. Bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Mais yéen lu leen war a boole ba ngeen di gaañoo sax.
Wala xarit gi dafa jeex.
Déggoo li ma la wax.
Ah.
Petit Lo papaam ak sama papa la woon. Papaam suñu kër, sama kër papa la ne woon ñetti mbaar.
Ok.
Macha Allah.
Non, du ngeen bëre.
Ibou Diouf.
Ok.
Mais buñ làmb boolee dañuy bëre.
Waaw, mën ngeen mayante xaalis de, yàqul dara de.
Làmb boole dañuy bëre.
Waaw.
Léegi bàyyi ma fi kenn. Boo bëggee dégg-dëgg, làmb ji amu ci xarit.
Ah, xarit gi jeex na.
Jeex na tàkk. Ma si dugg pour teral samay waajur quoi.
Ci vite fait.
Waaw, parce que man gëmatuma ay xaritu mbër ak yooyu.
Mais loolu combat la de.
Mbër du xarit, du mbokk, du xarit.
Ah,
Waaw, man loolu laa gëm quoi.
ci jikkoy ceddo ji ñëw na.
Gëmatuma yooyu.
Ma ne ko jikkoy ceddo ji ñëw na, mais Petit Lo de moom nee na combat xale.
Waaw, loolu moom gëmatuma ko quoi, parce que gars yi ne da ngay jàpp ni sax amaana ay wax quoi.
Ngir coloré mu am nu mu doxalee.
Da ngay
Non si
Waaw.
ah, bu ko wax de.
mooy loolu, am na ay wax yoo xam ne bëgguma ko wax fii. Xam nga rek mooy loolu.
Ok.
Waaw, mais daa am ay wax yu ma dégg quoi, te yooyu jaaruwul, rafetul.
Jaadu. Ok.
Bu ñu la am boole dañuy bëre maag moom. Loolu bu ñu la am boole dañuy bëre. Bàyyi ma fi kenn. Donte daan am combat nag, ñëw taal ma doom jël si ma, ñu ànd diin ya, ñuy ànd des fois ñu contact.
Ok. Ok.
Te ngeen continuer loolu rek.
Waaw, mais teewul bu ñu la am boole. Papaam keroog bi ma bëree pare, papaam daf maa woo conseil ma lu mat ay 30 minutes.
Macha allah.
Waaw, mais teewul la ñuy mayante xaalis quoi, ay xel lañ. Bu ñu la am boole dañuy bëre.
Bu leen lam boole ngeen bële. Macha allah. Cheikh moom.
Waaw, Cheikh de wax na adversaire yi moom, mais tamit fi mu bëgg mooy tàng na jër de. Ci luy baax la de Cheikh.
Mais ama neex war ko mën a may chance.
Ama neex bi nga xam ne moom la moo tën booy kenn mënu koo daan.
Waaw.
Ah, bu ñu ma ko joxee
Kii moom Modou Dia bu Yoff du combat.
Menam Talfa daana ko.
Modou Dia pare na.
Man de Modou Dia moom, Modou Dia moom, man Modou Dia war na ma fay de.
Waaw, Modou Dia nag war na bëre ah.
Est-ce que man Modou Dia émission bu ma def foo ma tudd ko pour mu mën a am combat
Waaw, mais Modou Dia.
Champion la.
Mais boo ko gars yi ñoo war a bëri nag. Man bëgguma ngay toog amoo
Ah,
Waaw, mais xamal la,
combat bu ñu la seenee combat
vraiment toog te amoo combat
merci.
seeroo bëri.
aussi c'est
Waaw
Xam nga Modou Dia tamit lenn la.
waaw.
waaw, muy lan?
Xam nga tey munoo toog naan mbëri dañ may daw.
Waaw
Gars yi may utal adversaire man.
Waaw.
Loolu làmb la bu ko bëggee kay.
Te Modou Dia ñu ngi koy utal adversaire.
Combat la.
Bu bëggee tey tey mu pare.
waaw, micro bi.
Loolu combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Man moom nee naa la bàyyiwuma fi kenn.
Mais wal Modou Dia, wal Modou Dia wala moo ko.
Non, du ma ko woo mais combat bu jaadu la.
Woo ko ñu dugal ko ci émission bi.
Non, woo ko, loolu combat bu jaadu la.
Combat bu jaadu la. Du ma ko woo mais combat bu jaadu la. Bu bëggee moom combat boobu war na mën a taxaw suba.
Ah, mais
Xaaral xaaral, defal ndànk loolu kay moom.
Waaw, bu bëggee combat boobu war na mën a taxaw suba.
Loolu defal ndànk léegi ma xool
non, man moom pare naa moom, pare
Waaw.
Modou Dia léegi.
naa.
Waaw.
Waaw.
Bu bëggee combat boobu war na mën a taxaw suba.
Ñu xool ba xam combat boobu.
Si Cheikh Super Jamono Modou Dia loolu combat la.
Waaw, man pare naa. Mais xam nga li problème, gars yi dañ leen di kii, ñu naan la ay kii dama koy kii ak dama koy kaa, loolu amu fi.
Combat boobu war na mën a nekk.
Xam nga kii sànq taxaw nee na man la bëgg na bëreeg man.
Waaw.
Am na si droit parce que man du ma ne kii du ma bëreeg moom.
Am na si droit.
Si.
Ndax koy bañ léegi, suba mën nga bëgg a bëreeg moom.
Waaw, ëllëg ëllëg yaa koy bëgg de. Waaw.
Su bëree ba ma war a bëreeg moom, damay bëreeg moom.
Si, dëgg la de.
Lac de Guiers taxaw ne fii ne xamul Franc.
Merci.
Waaw.
Man loolu du ma ko def. Kii mbër la, ndaanaan la.
Waaw.
Te boo xoolee ni mu daanee, waaw, mooy li ma la wax rek, boo xoolee ni mu daanee, xam nga kii du ma ko bàyyi.
Te bu gëmee boppam góorgóorlu sax day fekk ñëpp ci kaw. Waaw.
Kii tey jii sama rakk ji sax du bëreeg moom.
Waaw.
Mais tey bu rampee day bëreeg man. Pourquoi?
Bu teglee victoire.
Ndaanaan la, mbër la.
Waaw.
Zik.
Waaw, làmb la.
Gën a mobiliser victoire yi tegu moom.
Voilà, mais mbëri da nga naan
Waaw.
Gars yi ko el di laaj de su boobaa dootul laaj
da ngay toog
Defal ndànk de.
kenn.
naan da ngay jaay affaire de VIP, bu la seeti jee ngay wax rek.
Waaw. Modou Dia décroché na.
Salaamaaleykum.
Waaw. Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax Modou Dia.
Xaadim, waaw.
Yaa ngi en direct sur Lutte TV.
Waaw.
Cheikh Super Diamono nee na moom comme que combat am dañ koy dox te ñu ngi lay wutal adversaire. Soo paree pare na, mi ngi nii di la dégg nag.
Non, neen Boucar moom moo ko fi nekkal.
Waaw, may ko waaw.
Ma ne ko pare naa pour bëre.
Mu ne?
Mi ngi nii nga ne Cheikh waxal, nee na la wax.
Dama ne man tudduma fi Modou Dia.
Waaw.
Man maa ko proposé, man maa ne.
Waaw.
Boucar moo ma proposé, ma ne ko buñ ko bëggee tey tey
Est-ce que yow ak Modou Dia du combat? Waaw.
Waaw.
ma pare naa tey.
Nee na soo bëggee tey tey pare na. Cheikh Super Diamono moo daan armé barki démb.
Waaw. Waaw, moom nee na tudd kay, man aussi du ma ko.
Mais moom pare na pour bëre ak yow.
Non, yow kii nu mu tuddati Bokar, ñii maa leen man, booy dañ may sonal rek.
Yaa ma mën, jëlal avance bi, yow ñu ngi lay wutal adversaire kay, maa ngi nii pare naa.
Waxal ak moom.
Kan moo may wutal adversaire? Ban promoteur la?
Ah, yow de yaa ngi doon toog ne gars yi ñu ngi lay seet, mais adversaire bu ñu seet day daw. Loolu laa déggoon ngay communiqué. Champion nga, ndaanaan nga.
Super Jamono. See xaw ma billaay maa la man aller ak retour.
Yaa ma mën aller retour yow.
Waaw, lu leer laa la aller ak retour laa.
Waaw, amul benn problème. Man moom yaa ma mën moom, yomb naa wax si ay wax, mais bu ñu nee runkum daje, loo waxoon di nga ko waxaat, loo gokki woon di nga ko gokki waat.
Non, loolu da nga baax nii rek, ah, ndam lu bees moo tax ngay wax.
Waaw. Tey ndam lu bees.
Non, man tëkkuwuma la, man tëkkuwuma la, tëkkuwaanuma la.
Mais combat bu jaadu la yéen ñaar, bëgg naa mu taxaw.
Dangaa nekk jàmbaar, nekk champion,
Non, combat
Parce que Modou Dia aussi dafa war a bëre.
nekk ndaanaan. Ba ngay daan Pambaay 2 boobu, Pambaay damaa ñëwoon supporter si ko, nekk suma grand.
Waaw.
Waaw.
Damaa gis kon exemple ñu ngi lay xoolal chaque jour ay adversaire munoo bëre, te yow boo toogee bëre woo, nit ñi dañuy bëre daw romb la, du dëgg.
Pertement la.
Xoola mu may baab.
Non, baabu ma la de, man baabu ma la pour bëre ak yow. Non, dama lay xam nga nit ki wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax.
Ngeen a moroom man kay.
Cheikh, billaay yow champion nga, mais lamba ngi fi rek, man instant yi pare naa pour bëre ak ñëpp.
Kon jeex na,
Lamba moom promoteur yi nga fi bàyyi quoi.
kon jeex na, loolu neex na.
Mais loolu combat la, loolu Baye Ndiaye da ko war a tëgg.
Pare nga.
Loolu jàmbaar dañ ko war a tëgg. Non, wax ji ferenkulaay na Modou Dia kay li mu wax leer na.
Jeex na.
Li mu wax leer na.
Jeex na. Kon kay tëjal bunt bi la ak ko.
Baye Ndiaye na tëgg loolu. Mansour Ba na tëgg loolu.
Waaw.
Makan Mbeng bu ko mënee na ko tëgg.
Billaay bëgg naa ko ci
Ah ma
Man moom du yàqoo si man.
spécial Reug Reug, Reug Reug Boy Niang.
man moo waaw.
Spécial bu neex a ngi nii.
Man de du yàqoo
Makan Laat
Waaw.
si man moom, wax dëgg yàlla.
Ndiaye.
Waaw.
Spécial bu neex le 7 juin Reug Reug.
Te Cheikh day mobiliser, day jënd billet.
Reug Reug Boy Niang spécial bu neex nga nii Modou Dia.
Waaw.
Modou Dia Cheikh Super Diamono.
Loolu combat la.
làmb la de bu
Modou Dia moom
Zik.
neex wax dëgg yàlla.
Zik ak Douglas numéro 2 ci biir.
Non Zik, non Zik war na mën a am combat sax, Douglas am combat vite fait am combat.
Loolu bëgg naa. Waaw, kii jaar ni.
Mais doomu daangu, doomu daangu,
Doomu daangu.